Dafa amoon sama benn xarit, séeréer la. Séeréer moom, séeréer bi nekk na ci dëkk bi nag, moom amul jabar lu yàgg. Xale jigéen ñi nobu na ko. Xam nga loolu dafay dal yenn góor yi, nga nekk ci dëkk kenn bëggu la, kenn xale bu jigéen du la xool. Bi Yàlla dogalee, Yàlla may ko benn sens, benn papaam dem dox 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 ba may ko benn seen doomu bàjjan yooyu, comme séeréer ni ñuy def, mu takk ko. Bi ñu nekkee mu takk ko ay weer, situation dëkk bu doxul, mu ñëw Dakar. Jamono yooyu téléphone amul, dara amul. Bu problème amee kenn du la mën a woo, sinon ñu bind lettre, te xëy na ki lay ki jox lettre bi na si jotam déet. Séeréer bi dem Dakar, nekk fi ay par exemple ay un an, delluwaat dëkk bi. Mais bi muy dellu dëkk ba, instant bi muy dellu, fekk na jabar ji gaañu ba ñu denc ko. Mu ñëw toog ay fan gisul jabar ji, mu laaj papa ji: "Papa, mais ana Ndew?" Papa ji sëgg, mu bàyyi noonu mu sedd ba soo mu ñaane: "Papa, ana Ndaw?" Papa ji ni ko: "Ndew nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na gaañu na." Loolu garaawul ci moom. Mu dugg ci biir néeg bi, fekk mbàjj bi nga xamante ne moom da ko jëndoon bu yàgg, mooy patrimoine kiiwam, patrimoine am la. Bi ñu xaaree gi ñu amuñu xaalis, mbàjj boobu lan laxasee ndaw ci denc ko. Saa waay ñëw rek commencé jooy ci kanam papa ji, jooy jooy yu metti. Papa ji ni ko: "Lan la, lan la, lan la?" Mu ni moom: "Ah bàyyi daal, xam naa ne am naa lu ma naqadi, parce que sama mbàjj mi ngeen jël sànge ko Ndew sax naqadiw ma, mais li ma naqadi mooy bàmmeeloo bàmmeel dina fa dugg di fen ni moom mbàjj mi." Loolu daal moo ko naqadi ci dee bi. Mais deew ama séeréer yi tamit ñoom dañoo bëgg affaire yi.